La justice ak directeur bu administration pénitentiaire. Njiitu réewum Guinée Bissau jël dogal tëj lenn ci frontière am ak Sénégal gannaaw fitna yowoon ca Médina Gounass. Pàcc yi bi mu soxal nag mooy pàcc bu féete ca Piradi la ñu tëj. Askan wa jaaxle lool ndax dogal boobu dafa nar am njeexital ci wàllum koom-koom. Kuréel gi di Conseil national de la consommation di daje suba gannaaw wàññik njëg yi. Momar Ndao Basco Sène gis ne jalgati am na ci doxalin wi, ndax ndaje Conseil national de la consommation moo waroon a jiitu wàññi njëkk yi. Bac technique tàmbali tey ci suba, toll nañu ci lépp 3000 di 3000 candidat. Ministre bi ñu dénk formation professionnelle Moustapha Sarré rafetlu ne examen wi doxee. Ndaje bu mag bu ñu jagleel ñàkk ci àdduna bi di am ca Paris ci réewum France. Président Bassirou Diomaye Faye fësal yéene nguurug Sénégal ngir defi jéego ci wàllu ñàkk. Tàggat yaram, Sidath Sarr yëkkati kàddu yu njëkk gannaaw biñ ko tabbee entraîneur bu Teungueth FC. Yéeneem mooy TFC sori lool ci Ligue des champions. Daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey pexe pour Sénégal moom boppam ci wàllum ñàkk, sabab li di ndaje ba ñu amal ca réewum France. Bu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nees lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak génn àdduna Mademba Sock, moom mu jiite woon kuréel syndicat bi di UNSAS. Daal nañ koy jébbal boromam sànq ca sëggu Yoff. Laatal nag amal nañ levée du corps bi ca jumaay Sicap Liberté. Mbooloo mu takko takku daal di woon fa teew, ñoom ñëpp maase ci ne Mademba Sock nekkoon na koo xam te ne ku xeexal liggéeykat yi la, te tamit nekkoon na nit ku am gëm-gëm ak pas-pas. Reportage Seydou Nourou Ba.
Ëtt bi yaatu na lool foofa ca jumaaw Sicap Liberté 3, waaye nees tuut mu bañ a xajal ñëpp ngir ku ne am place, ndax na fa nekkoon a bëri ñëw delloo njukkal kii di Mademba Sock, moo di giro secrétaire général bu CNTS.
Ñëpp xam nañ jàmbaar la woon, xeexkat la woon, am fulla, am fayda, syndicaliste la woon. En tout cas ñun ñoo xam nañu bàyyi na vide ci mouvement syndical bi. Ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla yëre, yàlla na ko Yàlla teer ci àddina yi gën a kaw firdawsi.
Mballo Dia Thiam jiite FGTS moom it di am fàttali ci moom it di Mademba Sock, rawatina élection yi amoon 2017 di élection syndicale yi.
Def nañu 43 départements du Sénégal en 15 jours, en moins de 15 jours. Ba pare ñu panne en plein parc de Niokolo-Koba diggante 23 heures et quelque ba minuit et quelque, parce que oto bi newoon ci convoi, beneen oto bi, oto Sutelec bi moo panoon. Ñu nekk foofu, mu nekk situation moo xam ne lu nekk mënoon na ci xew aussi.
Nekkoon nag premier ministre nguur Abdoulaye Wade, Souleymane Ndéné Ndiaye di ñëwaat ci li nga xam ne moo ko booleeg moom mi di Mademba Sock.
Moom daal nit ku ubbeeku la woon également, ubbeeku, très intelligent, très poli. Mademba, tant que yéen a ngi inscrit seen diggante ci politesse ak courtoisie, Mademba du ngeen am problème.
Mooy syndicaliste yi ñi représenté gouvernement ak ñi jege lool kii di Mademba Sock, daanaka kàddu gi benn la. Liñ ko xamee mooy gëm boppam, gëm li mu doon, waaye gëm ne xeex ci wàllu syndicat bu taxawee mel ni mu war a mel, ala kulli haal dafa jur lu baax kese, te moom moomee ci loolu kese la nekkoon.
Seydou Nourou Ba dellu di koy ñaanal moom Mademba Sock fu mu tëdd tey ci dàqal fi mu jógee, Yàlla way fa si koom. Groupe Futurs Médias di jàlle njabootam ak ñi mu doon àndandool ci wàllum syndicat. 1 heure tegal 4 minutes ca Tukulóor ak Mbambara nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di xew-xew di xeexoo yi woon démb ca camp pénal bu Liberté 6. Ñi nga xamante ne nag ñooy nit ñi ñu fa denc di prisonniers yi fippu di xeex ak garde yi gannaaw ay fuy yoo xamante ne ñi di garde yi dañ ko fa doon amal sax, ay nit yoo xamante ne xeexoo yi metti woon na lool. Mbir moom sax moo waral ba tey jii ci suba kii di ministre de la justice Ousmane Diagne daje nag ak directeur bu administration pénitentiaire di inspecteur Aliou Cissé. Ci ndaje mi nag dañoo tëjee woon di waxtaan, waaye ci xibaar yi ci RFM for moo di ne nguur gi dina ubbi enquête ngir leeral mbir moomu, xam nu mu demee. Wax ci meneen mbir di xeexoo yi amoon ca Médina Gounass, diggante na nag ñaari kër diine yu fa nekk, ba sax benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam. Loolu moo tax sax ba président bu Guinée Bissau Umaro Sissoco Embaló jël dogal nag tëj lenn ci frontière bi dox diggante Sénégal ak Guinée Bissau, ndaxte dafa am ñoo xam te ne foofa ci Guinée Bissau lañ fare, seeni ñoñ yi ci ñi bokk ci xeexoo yooyu dañ leen wax ne nañ ñëw jàppale leen. Waaye nag bor bi ñu tëj mooy bor Birada, te loolu nag mën na juri ko jafe-jafe ci wàllum koom-koom, askan wa nag am ci njàqare. Leeraleeg Papa Seni Diallo.
Ñanaaw gox la bu nekk ci commune bu Wassadou, département bu Vélingara, jege lool dëkk bi di Pirada, di commune Guinée Bissau. Tëjum frontière bi fas yéene leen indil li nga xam ne moom mooy njàqare, ndax commerce buñ fay def dafay wàññeeku, ndaxte moo fa jiitu. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci askan wi, tëjum frontière bi bés bu amee dina wàññi li nga xam ne moom mooy xëyu ndaw ñi, rawatina économie locale bi. Bu ñu fàttalikoo, njiitu réewu Guinée Bissau moo jël ndogal bi ginnaaw xeex bu métti bu am ci ñaari communauté yi nekk ci Médina Gounass, di pël yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Ngabonke yi. Nee na Ngabonke yi nag dañu woote renfort seen mbokk yu nekk Guinée Bissau, moo tax ngir bañ escalade mu tëj li nga xam ne moom mooy frontière bu jege lool Sénégal. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Bu ñu jógee Tamba dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci ndaje bi war am suba, di ndaje bu kuréel gi yittewoo wàllu njëkk yi, Conseil national de la consommation. Ñu war a waxtaane nag wàññi njëkk gi nga xam te ne nguur gi def na ko semaine bi ñu génn, muy nag wàññi ko am ci ceeb bi, diwlin bi ak tamit suukar si. Wante nag ki nga xam te ne moo jiite Ascosen di Momar Ndao nee na jalgati am na, ndaxte dafa mel ni la ñu waroon a njëkkee la ñu mujjee, alors que warul demee noonu le. Moom Momar Ndao sax nee na ci wàllum njëkk yi dina nag proposé yeneen njëkk yu teeg yu nguur gi tëral, ndaxte day bañ ay problème am ci wàllum weccit. Dañ koy déglu moom njiitu Ascosen Momar Ndao.
Dafa am benn loi boo xam ne moom mooy wax ci prix yi ak ci ni ñuy aaree consommateurs yi. Loi boobu moo ne produit boo xam ne dañ koo homologué, article 149 moo ne kenn mënu koo modifier te jaaroo ci li nga xam ne mooy Conseil national de la consommation, muy kuréel gi nga xam ne dafa am consommateurs yi, am jëndkat yi, am jaaykat yi, am producteurs yi ak importateurs yi ak administration bi. Presse bi sax dañ leen di invité. Donc kon su fekkee ne état dafa wax wàññi na prix yi, wàññi amagul, parce que il faut conseil bi réunir ba pare joxe avis, ñu def nag li ñuy wax arrêté boo xam ne ministre du commerce moo koy jël pour que ñu doog a am prix yu bees. Kon dëgg la, effectivement état dafa waroon a xaar ba conseil bi réunir ba pare mu génnee li nga xam ne mooy prix yu bees.
Conseil national de la consommation su juboowee ci prix yoo xamante ne wute na ak yi état bi proposé, léegi lan mooy xew, nan la mbir yi di demee?
Waaw, il faut nga nit ñi xam tam ne état mooy fixé prix, c'est-à-dire Conseil national de la consommation mooy wax nii la demee. En général li Conseil national de la consommation la di wax, loolu la état di def. La amul weccit, 100 francs lañ la koy jaayee, kon da ngay perte. Ñun Ascosen, proposition yi nga xam ne moom la ñuy def mooy ñu changer prix yi nga xam ne moom la état bi annoncé. Ndax par exemple mburu, état dafa wax mi ngi koy bëgg ñu jaayee ko 32, mais problème bi mooy da ngay am problème mu weccit. D'abord weccit pour jënd 32, ndax 2 dërëm léegi presque kenn gisatu ko. Soo jëndee genn wàllu mburu li nga xam ne moom lañ lay jaay, à ce moment là dañ naan la amul weccit bi ko defee ñu jaay la ko 100 francs, donc presque mburu bi da lay dikk 200 francs. Beneen bi mooy kilo ceeb bu sew bi nga xam ne mooy non parfumé bi, état dafa wax mi ngi ñu jaayee ko 410 francs, mais 410 francs boo ko bëggee jënd, gars yi dañ naan la amuñ weccit. Loolu tax ñu bëgg ñu def ko 400 francs.
Mu nekkoon kàddu yi Momar Ndao, njiit Ascosen, di genn ci kuréel yi aar way jëfandiku yi. Wax lu soxal wàllum njàng mi ak bac technique bi nga xamante ni tàmbali nañ ko tey jii ci biir réew mi yëpp. Ci centre yi nag mbir yi mi ngi jaar yoon. Toll na nag ren ci 3400 candidat yi ut seen lijaasa bi leen ñu may ñu dem université. Ca Kédougou nag lépp mi ngi jaax yoon ca lycée technique ba fa nekk. Leeral yeeg Ibrahima Jabaxte.
Ci 256 candidat ñi jot a bindu ci jury 15 22 fii ci lycée technique industriel minier bu Mamba Guirassy, 11 dong ñoo jotal xëy tey ci suba ci jour bu njëkk ci démarrage épreuve bac technique bi. Buñ ko xaymaa, 100 boo jël 95 candidat teew si nañu tey ci suba. Ci visite bi inspecteur d'académie bu Kédougou amaloon ci centre bi, Mamadou Niang rafetlu na la bu baax a baax ci organisation bac bi fii ci diwaanu Kédougou.
Damay am mbégte tey ñëw fii ci lycée technique pour xoolal sa sama bët li nga xam ni moom mooy bac technique bi nga xam ne commencé nañ ko tey. Ci naka la commencement bi demee? Est-ce que élèves yi ñu ngi fi, candidats yi ñu ngi fi, est-ce que surveillants yi ñu ngi, est-ce que aussi sécurité bi nga xam ni moo war a assurer naan jàmm ji ci biir centre bi, est-ce que ñoo ñëpp ñu ngi fi? Te loolu lépp am na lu ñu teg suñu bët, am na loo xam ne aussi jëlee nañ ko ci kàddu yi nga xam ni président jury bi wax nañ ko, mais également directeur des études muy chef de centre bi wax nañu ko.
Kii di président jury 15 22 yëkkati na kàddoom pour fàttali candidat yi tere bi ñu jël jamale ko ci portable yi. Abdoulaye Ndiouk.
Ñu rappeler candidat également ne lan moo leen war ñun teew ci centre bi avant 7h30 benn, te bu kenn indaale sa portable. Loolu moom maa ngi ñaan parents d'élèves yi ñu jàppale seen doom ci loolu.
Ci fàttali rek, ñeenti série ñoo ëmb jury 15 22 bi fii ci diwaanu Kédougou. Série STEC bi amee na 150 candidat, topp ci série STI 22 120 candidat, topp ci T2 ñetti candidat ak T1 benn candidat. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate des ci bac technique boobu ak ministre formation professionnelle, ni mu baaxoo di koy defee, nemmeeku na yenn centre yi nekk ci réew mi. Ci loolu sax na tey ji ci suba ca centre ba nekk ca lycée Sergent Malamine Camara nekk fii ci Parcelles Assainies. Moom Moustapha Sarré rafetlu ni examen bi doxee boobu ak léegi. Dañ koy déglu moom ministre Moustapha Sarré ci kàddu yi mu yëkkati.
Fii ci Parcelles Assainies ñu ñëw, fekk nañ fi surveillant yu doy, fekk nañ fi tamit organisation boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn mënu cee wax dara, ndaxte ku yore examen bu amee solo ni examen formation professionnelle nga war cee mën a def énergie bi ci war pour examen bi jaar yoon. Na ngeen jàpp rek ne Sénégal yëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy examen toll nañu ci 3411. Te it nañu jàpp ne am na 1850 jigéen. Loolu rek ndam la, ndax jigéen ñi jàpp nañ ne seen taxawaay rafet na ci wàllu formation professionnelle, te bëgg nañu mu gën a rafet encore. Te fii ñu jóge daal am nañ ci satisfaction, ndaxte organisation bu mucc ayib lañ fi fekk. Moo tax ñuy gërëm bépp personnel enseignant, di gërëm tamit waa administration bi, di leen gërëm, di am mbégte, di leen jox tamit di wax ne ñi ngi ñaanal xale yi chance yaatu ba ñi ci mérité at mi ñëpp, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu at mi ba nga xam ni bac bi mooy premier diplôme supérieur nga xam ni dina leen mën a permettre ñu continuer seen carrière.
Mu nekkoon Moustapha Sarré, ministre formation professionnelle. Gannaaw bac technique bi tàmbali tey jii, bac général bi moom 2 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal lay tàmbali. Ci bac boobu sax la ñuy des ak ñeenti élèves yoo xam te ne dañu sëgg nekk ca Ziguinchor di fay jànge, waaye ñoom nag jafe-jafe la ñu war a am, ndaxte dañ leen ne pour def examen bac bi fokk ñu jógee Ziguinchor dem Thiès, parce que benn centre moo am, di centre ba nekk ca INEFJA, di loo xam te ne nag ña fa nekk foofa ca diwaan Ziguinchor ñu ngi koy métitlu, ndaxte dañoo gis ne Ziguinchor waroon na mën a am centre pour silmaxa yi dafa examen. Dañuy déglu Souleymane Gueye ci mbir moom.
Gis nañ ne ren am nañu góorgóorlu nañ ba am ñeenti candidat ñu war a def bac. Ci noonu waa office bac ne ñu daal xale yi ñoom mun ñoo composé Ziguinchor lu dul ne dañuy dem Thiès. Ñu jàpp ne nag pour njàng moo xam ne nii amul boddi amul seen, xale yi waroon nañ leen a bàyyi fii ci Ziguinchor wala ñu leen defloo 400 kilomètres ñu dem fii ba Thiès di def bac. Ñu ñaan autorité yi lu mel nii wax dëgg Yàlla mu jógee fii, ndax tamit ku nekk fa nga jàngee ak say moroom njàccaar ñi fay defee bac, foofu nga war a defee bac. Kon nag lii moom lu doy waar la. Njëkk nañoo def sortie wax ak ñoom, ñëw nañu xool machines yi, xool personnel bi, xam nañ ne xale yi mën nañ defee fii bac, waaye daal ba léegi amul benn saafara. Fii ne nii tey jii muy parent, muy xarit, muy dëkkandoo, muy professeur, am na ñu njàkkare ci xale yi nga xam ne ñoo war a jógee Ziguinchor dem ba Thiès di def seen bac. Vraiment daal loolu métti la. Ñu doon ñaan autorité nag lu mel nii daal ñu waxtaan ci ak enseignement supérieur, waxtaan ak office bac, ba ku ci nekk fa nga nekk nga mën faa def bac ci sa tey bakkan.
Mu nekkoon Souleymane Gueye doon wax ci turu ñi nga xamante ni ñoo amee lago fële ca Ziguinchor. Mu nekkoon ci micro Lamine Ba. Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak ndaje bu yaax bu ñuy waxtaanee wàllum ñàkk ci Afrique. Ndaje ba di am ca Paris ca réewum France. Njiitu réewum Sénégal Bassirou Diomaye Faye mu nga fa sax teew na ci ndaje boobu. Moom profité ci daal di wax nag ci jéego yu am solo yoo xam te ne Sénégal def na ko ci wàllum ñàkk. Teewul nag mu taxaw temb nag ngir gën a baral jéego yi. Président conseil d'administration bu Gavi, di kuréel gi te wàllu ñàkk ci àdduna bi, moom nag fàttali ne ay téeméeri millions yi xale kenn mësu leen a ñàkk. Leeral yi ak Boubacar Dieng.
Wér gi yaram nekk lu am solo si dundug doomu aadama. Lu nu mel njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fàttaliku bi mu yëkkatee ay kàddu, dellu si itam si jéego yi nga xam ne Sénégal def na ko jëm si wàllum ñàkku gi, rawatina li nga xam ni moo di vaccin pôle bu Diamniadio, nga xam ne nag su paree at mu jot dinañ fa defaree lu tolloog 3 millions ci ay doses de vaccin de routine. Njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaaree si woo ay natangoom yi réewum Afrique suñu gën a jàppale.
Ci sama qualité président de la République, maa ngi woo réew yëpp ak institution partenaires yi ngir ñu dugal seen loxo bu baax ci reconstitution fonds wu Gavi diirug 2026 jëm ba 2030, ndax jàppale financement bu Gavi moo di investir te investissement bu baax ci aar gone yi, aar mag ñi ak ñi nga xamante ne sax Juddooguñu.
Des générations actuelles et futures.
Kuréel gi nga xam ne nag li ko tax a jóg moo di dimbali réew yi nga xam ne nag seen loxo jotewul seen ginnaaw ngir ñu mën a am ay ñàkk yu doy ngir jëmale ko seen askan. Ki nga xam ne moo di président conseil d'administration bi xam ne ni donte atum 2000 ba léegi ñàkk nañu lu tollook 1 milliard si ay tuut tànk, waaye mbir yi des na ba tey. José Manuel Barroso.
Il y a encore.
Am na ay millions yi millions yi gone ya nga xamante ne ba léegi kenn vacciné wu leen ci benn feebar. Am na ay téeméeri téeméeri millions yeneen yi nga xamante ne yiitewoo nañ ci lu gaaw ay vaccin ya nga xamante ne ñu ngi ci suñu yos yi te mu ngi gën di yaa te mën a aar doomu aadama, aar communauté yi, aar réew yi, daanaka aar àdduna ci feebar ya nga xamante ne ñu ngi rey ay nit ñu bëri ci feebar yi nga xamante ne mënoon nañ leen moytu.
Mais maladie évitable.
Si bileeb ndaje si leen jaaree taxawal benn kuréel boo xam ne nag li ko tax a jóg gën a gaawal jéego yi ngir réew Afrique yi mën a moom seen bopp si mbirum defar vaccin. Si ak fàttali ba tey nag, Afrique si 100 boo jël 99 si vaccin da koy daal di jële bitim réew. Te moo ne day su fekkoon na Afrique mu ngi defaral boppam ay vaccin, mu ngi defaral boppam ay ñàkk, dina denc si nafam lu tolloo ko 3 milliards si dollar at mu nekk.
Boubacar Dieng. Président Bassirou Diomaye Faye nag moom ki nga xamante ne mooy Emmanuel Macron du président bu France war ko dalal jamono ji foofu ñu war a seq añ mu jëm nag ci ngan gi nga xamante ne mi ngi koy amal foofu rek ca France. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji di drépanocytose. Démb nekkoon bés bi ñu ko jagleel ci àdduna bi. Ci loolu sax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllum kon docteur di sàkku nag ñu gën leen a bàyyi xel. Ñoom nag li ñuy laaj daal mooy ñu gën a jàppale malade yi, rawatina nag ci wàllum garab yi ak kit yi nga xam te ne dañ koy soxla. Leeral yeeg aw mbay.
Am na benn faj ci wàllum drépanocytose bu ñu tuddee échange érythrocytaire. Dafay may ñi amee jàngoro jooju seen crise yi dafay sorianto. Ñooñee mooy ñi amee forme sévère bi. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Fatou Samba Ndiaye, moo jiite service hématologie clinique, greffe moelle ak thérapie cellulaire ci hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye.
Commencé nañ leen defal lu ñu naan échange érythrocytaire, maanaam ci wàllum paj mi ñu ak machine bu ñu naan SIA, naka la ñuy raxase seeni deret, génne deret bu yàqu, dugal beneen. Loolu dafa laaj ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu, benn bi mooy naka la ñuy amee banque de sang fii ci hôpital Dalal Jàmm, parce que beneen bi mooy naka la ñuy disponibiliser kit yi ñuy utiliser pour ñu utiliser ko ci machine bi mu mën a raxas deret bi. Comme ñu ñuy utiliser kit hémodialyse, noonu la ñuy utiliser kit fii pour mën a def échange érythrocytaire.
Am na beneen xeetu traitement jëm ci drépanocytose bu xarañ, waaye egseegul fii ci Sénégal. Wante professeur Fatou Samba Ndiaye nee na am nañu bëgg-bëgg daf ko ci at yi ñu jëm ci centre de greffe de moelle bu hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye.
Boo dee xool greffe de moelle osseuse ci drépanocytaire yi, dina wéral drépanocytose ci 90% de bons résultats chez les enfants drépanocytaires. Foofa yeggaguñ fa.
Faj jàngoroy drépanocytose nag dafa laaj moyen, ba tax moom docteur bi di enseignant chercheur professeur Fatou Samba Ndiaye ne nañ ci def moyen yu doy ngir faj mi gën a ñoŋ jëm ci malade yi am drépanocytose.
Maanaam ci wàllu koppar yu ñu war a dugal ci biir traitement boobee, gëm naa ni buñ ko boolee ci panier de soins wu couverture sanitaire universelle, war na ko mën a jël en charge. Boo dee seet fii ci suñu réew Sénégal, 12% de drépanocytaires la ñu am, dont 2% de forme sévère, ñooy forme SS yi. Looloo tax ba war nañ leen a mën a gën a jël en charge. Moo ñee présenté feebar bii di drépanocytose ci wàllum garab yi, ci wàllum hospitalisation yi, ci wàllum échange érythrocytaire yi, même ci wàllum greffe de moelle osseuse.
Te loolee nag nañu ko dooree ci maye garab yi ñu tuddee acide folique ak hydroxyurée, nga xamante ne ñi amee drépanocytose dañu koy soxla seen giiru dund.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Elhadj Ndiogou.
La France nekk nag ci tànk wàññi seeni soldats yi nekk ci Afrique sowu jant ak ci digg Afrique.
Lu bëree bëri sax lañ ci wàññi bu ñu sukkandikoo ci agence France Presse mi ne dispositif bi buñ ci eggee daanaka 600 soldat kot ñoo fay nekk. Boubacar Dieng.
Réewum France li mu bëgg a def nag, bu ñu sukkandikoo ci ay sources, jot na see waxtaan ak ñi nga xam ni nag ñoo day partenaire am, mu di daal wàññi bu baax limu ko militaire yi ñuy woowee force prépositionnée te ñu nekk ci yenn réew yi. Li moo tax ci réewum Gabon, nga xam ne jamono jile France am na fa 350 militaire, dañ koy wàññi ba mu des 100 kese. Lu nu mel lañ fas yéene def itam fi nga xam ne moo di Sénégal. Côte d'Ivoire tamit ñu fas yéene wàññi limu militaire ya fa nekk, bàyyi fa 100 Kese. Beneen réew mu di réewum Tchad, nga xam ni jamono jile 1000 militaires yu France ñu ngi fa. Lim googule dañ koy wàññi bu baax ba mu des 300 kese. Réewum France nag ñu ngi nekk ci waajtaayuk li nga xam ni moo di élection législative anticipée, te ñu ci bari ñu ngi ragal coppite am ci boppu nguur gi, maanaam waa extrême droite daal di jël nguur gi nekk élimaanu jëwriñ yi. 2 at ci ginnaaw, bu weesoo 1600 militaire doomu France yi nga xam ne nag ñu ngi nekk ci Afrique de l'Ouest ak Gabon, amoon na 5000 militaire France yoo xam ni ñu ngi woon ci Sahel, ci li nga xam ni moo di opération anti djihadiste bu ñu tuddee woon Barkhane. Waaye nag at yi di dem, at yi di dem, nguur yi di soppeeku, ku si ñëw nag bëgg dàq militaire yooyu nga xam ni nag France la ñu fekk baax. Si réew Mali, atum 2022 la ñu am nguur gu bees, ay militaire daal di koy jiite, naka noonu sa Ouagadougou wala sax sa Niamey. Tchad nag, réew mi nga xam ni moo mujj héberger ay soldaaru français, moo tax sax Emmanuel Macron si weeru février bi ñu génni mu yónni woon fa ka nekkoon ministre di Jean-Marie Bockel ngir daal mu weccanto ay kàddu ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi jamono jile, ngir xool si yan anam la soldaar français di génne réew mi Tchad. Li tukkee si waxtaan yooyu la nag ñu ngi koy xaar si weeru juillet bi ñu jëm.
Boubacar Dieng Georges, dañuy dem ba Burkina Faso. Foofu nag kuréel gi seetu ak ak yelleefu doomu aadama di ñaawlu ay jalgati yu am ca réew ma.
Ñaawlu yooyu yëpp ñu ngi ci ab rapport wa nga xamante ne siiwal nañ ko. CNDH ne li koy yitteel jamono ji te jaaxal ko moo di ni ñuy teg loxo ak itam yóbbu ay nit te ñi koy def kenn xamu leen. Seydou Nourou Ba.
CNDH di Commission nationale des droits humains nag wone ab njàqare ci li nga xam ne moom moo jëm ci ay soldats ak ay volontaires yi taxaw ngir aar kaaraange, waaye tamit aar moomeelu askan wi, rawatina ci xeex li mbirum terrorisme nag, waaye ñu bëri ñàkk seen i bakkan. Mu nag gën a bàyyi xel charte bi nga xam ne moom la ñu daal di adopté ci assises yi weesu 25 ci weeru mai, rawatina nag gën a dëgëral état de droit ca Burkina Faso. Ci sax loolee, commission nationale bi nag dafa sax wane beneen njàqare, mooy daal gis na ne ci réseaux sociaux yi ak ci ay manifestations yi faral di am ay discours yoo xam ne ci bëri xol la ñu waxee ba sax mun a jur bëree bëri ci doomu Burkina Faso yi. Naka noone CNDH wane beneen njàqare ba tey, rawatina ñi ñu jël di teg loxo wala tamit di jël di yóbbu di ay doomu Burkina Faso te ñu koy def kenn du dana xam ba xàmmee leen. Ba tey ci ab document mu yëkkati ay kàddu ne mu ngay ñàkk a rafetlu yoon lu mu dul jël dogal ci yenn yi. Leneen li nga xam ne jot nañ ko fa waxtaanee ci boobu le document mooy bor bi ca Burkina Faso ni mu yéegi dafa doy waar, war a sax ba activité ci wàllu koom-koom daal di sooxee lool, waaye tamit delloo nit ñi seen àq ak seen yelleef, rawatina ñi di liggéeykat yi.
Wéy Seydou Nourou Ba, dañuy wéy wax léegi Amnesty International bi tuumal Égypte dàq ñu dàq ay way làqu ci lu tegul yoon.
Ay woy làqu yi nga xamante ne Soudan la ñu cosaanoo. Ci ab rapport la ko xamle ne fe weer ñu weesu, Égypte moom day teg loxo te jaarale ko yoon ay nit ñu bëree bëri di leen génne réew ma te loolu jaarut yoon, di ay réfugiés soudanais yi nga xamante ne dañoo daw seen dëkk ndax guerre ba fa nekk. Gën kaa tuuti 500 000 doomi Soudan ñoo jaar ci frontière bi jafe-jafe yi amee ba léegi ci weeruk avril atum 2023. Dañ koy jeexalee ak Grande-Bretagne. Benn garde corps bu premier ministre bi di Rishi Sunak la ñu teg loxo ndax ay paris yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ci datub élection nationale yi foofu ca Grande-Bretagne.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal ci ñoo Jaañ Jaañ, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay as Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbali ak kàddu yu njëkk yu Cheikh Sarr gannaaw bu ñu ko tabbee entraîneur bu Teungueth FC.
Moom xaatim na kayitu 3 at ngir joxe ak di xool équipe bu Teungueth boobu nekk champion du Sénégal. Yitte gi mooy fexe ba mu jëfaat jaloore ci atum championnat bi di ñëw, waaye itam fexe ba sori lool si jongante yi war a am si Afrique. Moom nag kàddu mu njëkk jot na ko yëkkati bu mu jokkoo ak Babacar Fall.
Teungueth dafa nekk équipe boo xam ni tey ndonn bi dafa diis, parce que équipe boo xam ni dafa jël championnat, tàmm ko jël aussi, parce que su ma jumlee ci 6 at yi presque bi mooy ñaareel yoonam bu mu koy jël. Bon, li ci ëpp solo rek mooy challenge la, affaire la boo xam ne aussi ñëpp ko mën nañ ci liggéey, parce que xam nañ ko aussi. Loolu rek moo ci am, moo ci lu baax mooy ñun tamit suñu expérience, comme ni nga ko waxee ci football bi, am nañ ci dëgër laay bu ndaw, parce que ku toogoon ci banc équipe nationale A, ànd ak équipe nationale locale, Yoreen aussi ñaari club, am na ñaari club yoo xam ne man joué naa ñoom compétition africaine, muy Thiès Football Club en 2004, yàgg na, plus Olympique de Ngor en 2015 aussi, boobu tam yàgg na. Mais boobu ba léegi tooguma, maa ngi ci yëngatu. Donc tey di ànd ak Tëngéej pour ñu dem uti Afrique, du lu bees ci man, du lu bees ci ñoom, parce que ñoom it xam nañ ko, jaar nañ ci. Ma fekk fa aussi koo xam ni muy directeur technique bi Badara Sarr, manager général bi Badou Dia, plus le président, nga xam ni ñoom it affaire bi du lu bees ci ñoom. Donc am naa yaakaar daal suñu lënkaloo, boole suñuy doole, suñuy mën-mën, sas bi ñu sas, am naa yaakaar ni mun nañ ko atteindre. Vraiment di leen remercier.
Ñu jàppe itam si ñaareelu journée phase de poule Coupe d'Europe bi, tey jii Slovénie, Serbie ñooy jongante, Angleterre ak Bellingham ñaareel bi jongante seen diggante ak Danemark. Espagne ak Italie mooy jongante bu ñëpp di xaar, ndax jongante bu nar a métti lay doon. Italie di championne d'Europe en titre, Espagne wane lu tax xel yëpp dal ci moom ci bëcc bu njëkk bi. Copa América ci guddi gi tey lañ koy daal di door. Argentine mooy jongante ak waa Canada. Argentine boobu sax moo jiitu ci classement FIFA atub 2024 si weeru juin bi ñu ne moom moo jiitu. France nekk si ñaareel bi place. Ci Afrique nag, Maroc moo nekk ci kaw, Sénégal topp ca ak Égypte ak réewu Côte d'Ivoire. Ñu jeexal ak athlétisme bi, 20eelu bi ak édition ak ñett bu ñu amal championnat d'Afrique yi ren nag mu ngi xewee ca Cameroun, ca Douala. 19 athlète Sénégal ñoo fa dem. Ku ci nekk ñoom nag am nga yitte woo am ngir fexee ni daal def sa kéem kattan ba mën a am sa ticket ngir dem ci Jeux olympiques ya. El Hadji Bara Thiam mooy vice président bu fédération fu athlétisme.
Innovation bi mooy dafa nekk meeting boo xam ne dafa am beneen cachet bu ci nekk, parce que dañuy waajal li ñuy wax Jeux olympiques de Paris 2024. Nga xam ne meeting bi dafa bokk ci compétition yi nga xam ne World Athletics daf koy bàyyi xel bu baax, ndax athlètes yi ciy ñëw di ci jongante dañuy mën a am possibilité suñu defee performance yu baax qualifié pour Jeux olympiques 2024. Donc ñu ci bëri dañuy ñëw pour wut si qualification. Donc loolu mooy cachet bu bees bi ci am ren. Beneen bi ci topp mooy dañoo jógee meeting bronze nga xam ne organisé nañ ko 2 at yu mujj yi nii. World Athletics yéegal ñu meeting silver. Meeting silver moo ëpp dayo, moo ëpp niveau, moo gën a kowe, parce que buñ ci jógee ci si 2 at dañuy yóotu meeting or. Donc loolu nekk aussi lu am solo, parce que loolu bu ko nit ñi déggee rek dañuy ñëw daw pour bëgg a daw si meeting bi. Bon, beneen bi si topp aussi mooy ñu ngi ciy xaar ay athlètes lu tolloog ci 150 athlètes yoo xam ne dañuy jóge ñii Afrique, ñii diaspora bi. Am na nag lu war a mat 17 nationalités yu ci war a participer. Donc meeting bi ren am na solo ci côté sportif, mais aussi am na solo ci côté touristique, am na aussi jeexital ci côté économie bi. Loolu daal dana permettre aussi suñu athlètes yi nga xam ne ay tête d'affiche lañ, mooy ñoom Louis François Mendy, ñoom Sali Sarr, ñoom Cheikh Tidiane Diouf ak ñeneen, ñoom Papa Mamadou Fall Sarr, mën a wane seen bopp ci compétition bi, parce que compétition bu am niveau la.
Acca ak njóg foofu la xabaaru tàggat yaram yi di yem.
Jaajëf Diagne.
Ba jaajëf.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kasob camp pénal bi doon yëngu démb moom la yéene kay xëy di waxtaane. Bokk ci ñoom L'Observateur mi xëy di ñu indil ay leeral ci li sooka ay wa. Ubbil yéenekaay bi. Keroog altine bésub Tabaski gi dafa am benn vidéo bu ñu génnee ci TikTok bi, ñu cay wane li xew ca kaso ba ak condition ya fa détenu yi di dunde. Kilifa yu kaso ba gis vidéo bi, topp ko ba xam fan la vidéo bi jóge. Benn détenu bu nekk chambre 8 moo ko filmé, dugal ko ci TikTok bi. Yéenekaay bi nañu ci la garde pénitentiaire yi defee seeni pexe ba xam ki def vidéo bi. Ci lañ ko jëlee yóbbu ko cellule d'isolement. Démb ci àllarba ji garde pénitentiaire yi dugg chambre 8 di ko fuye. Détenu yañ fa fekk toll ci 58 détenu ne leen du ci dal. Non seulement kenn du leen fuye, waaye seen waa ji ñu yóbbu cellule d'isolement dañu koy libéré, ndax deful dara lu dul siiwal conditions yi ñuy dundee ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu ca la complication yi tàmbali, prisonniers yi doon jàppante garde ya. Leneen lu leen metti ba tax ñu xol ñoom détenu yi, L'Observateur ne nañu bokk na ci ñuy gracier ci kaso ba ci Tabaski gi, ndax gis nañu ne ñi ñu gracier dafa tuuti, lim ba dafa néew. Bi garde yi duggee chambre 8 di ko fuye, nañu salfaañe chambre ba. Loolee yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bokk na ci li naqari détenu yi, ndax nee nañu dañoo jaxase seeni bagage, tuur seenu dund, lu ci mel ne cere ak suukar ak sunguf mais bi ñu dencoon doon ci xéewlu bu ñu xiifee. Bi détenu yi lankee ne duñu génn ci chambre ba ñu fuye ko, ca la ñu leen tëj ci biir chambre ba, dóor leen ay grenade lacrymogène. Ci détenu yi wax ak wàllu Observateur, am na ñu leen ci xamal ne am nañu 17 blessés yoo xam ne 5 ca ñoom ay paa lañu. Administration pénitentiaire bi def ab communiqué di ca leeral li xew. L'Observateur nee nañu weddi nañu li ñuy wax naan dafa am ko fa ñàkk bakkanam. Nee nañu kenn faatuwu fa, kenn blessé wu fa. Bu amul mort, amul blessé. Bés bi Le Jour nee nañu fitna ju bari moom amoon na fa démb. Àllarba gu tàng jër la ñu dund démb ca camp pénal. Fu Bu garde yi bëggoon a def ginnaaw ba ñu fa gisee yamba, nee nañu loolee moo sooke coow li ba tax détenu ya taal fa ay matelas ba dagg fiilu caméra de surveillance teg ci. Administration pénitentiaire bi ci réew mi di xam ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne danañu def enquête ngir leeral lan mooy dugal téléphone portable yi ci biir kaso bi. Li xew démb ca kaso bu camp pénal, Libération Intifada la ko tudde, ba di ñu wax ne ca chambre 8 fa la coow la tàmbale. Les Échos bind na ay jàppante yu garaaw moo am démb ca kaso bu camp pénal ci diggante détenu yi ak garde yi. Ab garde bu ñu doon fitnaal, ay lacrymogène yu ñu dóor ci biir chambre bi ak i matelas yu ñu milliards yu bari yi ñu sàcc ci askan wi. Ab laaj la bu xëy sampe ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi dañu xamal ne ci jamono ji Diomaye Faye ak nguuram tegee bët presse réew mi ak tuut si ñu am singile leen siiñ leen fang, ci jamono jooje am na ay politiciens yu tëdd ci milliards askan wi te kenn waxul ci ñoom. Tax journal bi dolli ci di laaj: xanaa gouvernement bi dafa ragal politiciens yi ngembal alalu askan wi? Askan wi ñu bari ci ñoom dégg nañu li imam bu grande mosquée bu Ndakaaru wax président Diomaye keroog jouru Tabaski, mu di gis nañu la ngay dem di nuyu kilifa diine te ba léegi ñëwagoo ci ñun te fii ngay jullee. Reproche boobee imam bi def président Diomaye, Source A nee nañu jur na débat bu rëy ci biir association imam ak ulema du Sénégal yi.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy naka la ñu mën a def ba Sénégal moom boppam ci wàllum ñàkk ak tamit wàllum ñàkk fuñ ci toll. Sabab li nag di ndaje bu mag bi nga xam te ne ñu ngi koy amal ca Paris di ci waxtaanee wàllum ñàkk ak yan pexe liñ ciy tëral te jëm ci Afrique. Ngir waxtaanee lu mel nag, daañu ci ànd ak docteur Ousseynou Badiane, jiite PV, programme élargi de vaccination ca ministère de la Santé. Docteur Badiane, ñu ngi lay nuyu.
Leen di fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañaan tam ak beneen docteur di docteur Diabel Dramé, médecin chef district bu Tëngéej, nekk tam secrétaire général adjoint bu SAMES, di syndicat bi mu médecin yi. Docteur Dramé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Ndiogou.
Jërëjëf. Damay tàmbaleeg docteur Ousseynou Badiane. Docteur, Sénégal tey jii nii, président Bassirou Diomaye Faye ci ndaje bi nga xam te ne ñu ngi koy amal ca Paris, fësal na jéego yoo xam te ne Sénégal def na ko ci wàllum ñàkk. Wax sax na vaccinopole bi nga xam te ne taxawoon nañ ko ca Diamniadio, li ñu ci bëgg di 3 millions yi ñàkk pour réewu Afrique yi. Tey jii Sénégal fu mu toll ci wàllum ñàkk, wàllum vaccination?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou, li nga wax lool lu am solo la, parce que booy xool Sénégal fi mu nekk nii, ñàkk yi nga xam ne moom lañu fi utiliser yëpp, daanaka dañ koy jéggaani bitim réew. Donc suñu fekkee ne taxawal nañ ndaje bu mel noonu pour que dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique mën a di defar seeni vaccin, seeni ñàkk yi nga xam ne ni buñ ko soxlaa duñ ko jéggaani, fii lañ koy defaree pour mën a ñàkk seen population, pour am li nga xam ne ni mooy souveraineté vaccinale, maanaam moom sa bopp si mbirum ñàkk yi, doon lu am solo la.
Mais docteur, ndax xam ngeen coût bi li muy coûté, maanaam ñàkk yi ni commandé bitim réew muy dugg ci réew mi, en terme de xaalis, wàllum koppar, ñaata la moo ci dugg?
Waaw, xam nga ñun vaccin yi jëlee bitim réew dafa am loo ci xam ne ni nguur gi moo koy joxe, am ci loo xam ne ni partenaires yi, surtout Gavi, ñoom ñoo ko joxe. Mais sooy xool li ñu jël ci ñàkk par at, jigéen na 8 milliards ci suñu koppar.
Léegi nag wàllum Sénégal, ndax mbir yi aussi ñàkk bi ci boppam, fuñ ci toll ci wàllum xëy na wàllum pourcentage nit ñi nga xam te ne ñi ngi ñàkku?
Waaw, Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne yi gën a xarañ la ci mbirum ñàkk ci Afrique, surtout Afrique de l'Ouest. Donc sooy xool daanaka xale yi 100 boo jël dinañ ci ñàkk lu ëpp 90, lu mu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Donc te tamit programme bi dugal nañ ci ñàkk yu bare bari. Donc booy xool fi mu nekk, ñu ngi ci 14 ñàkk yoo xam ne nii dina aar xale yi ak njagemaar yi ci 10 feebar ak ñett. Donc mu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Donc loolu tax na ba feebar yu bari dellu na ginnaaw wala gisatuñ ko fii ci Sénégal.
Kon daal mën na ne sunu réew modèle la, maanaam mën nañ royukaay la ci wàllum ñàkk.
Waaw, non seulement royukaay la ci waay wàllum ñàkk, mais aussi dafa nekk ci dëkk yi nga xam ne aussi ñoo njëkk a Commencé produire vaccin ci Afrique, parce que booy xool Sénégal, daanaka ci Afrique de l'Ouest mooy benn pays bi nga xam ne depuis avant indépendance mi ngi produire vaccin, muy vaccin contre fièvre jaune bi nga xam ne nii waa Institut Pasteur Dakar ñoo koy produire.
Docteur Badiane, jërëjëf, daañu ñëwaat ak yow. Docteur Diabel Dramé, léegi ci wàllum ñàkk gi askan wi ci boppam, yow nga jiite district foofa ci diwaanu Tëngéej, naka la mbir yi demee? Ndax nit ñi ñi ngi ñëw di nakk comme il le faut, ni ñu koy santaane? Docteur Dramé, mu ni am tuuti jafe-jafe.
Waaw, El Hadj Ndiogou.
Waaw docteur.
Ñun fii ci district yi, à l'instar district bu Sénégal yëpp, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci wàllu ñàkku, parce que tey jii dañu seetlu ne programme élargi de vaccination bi nga xamante ni docteur Badiane moom mooy coordonnateur bi, bokk na ci programme yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a dox ci système de santé bi en matière de prévention. Loolu ñu koy rafetlu, mais également di leen ci féliciter. Fii au niveau des districts nag, Yàlla def na acteurs yi ñu ngi doxal vaccination bu baax, ñàkku bi, à travers plan yi nga xamante ni le programme tëral na ko. Kenn ku ci nekk ñu ngi ciy bay sa war ba ICP yi, médecins yi au niveau des districts, ñëpp a ngi ci ñaax, boole ceeg acteurs communautaires yi. Waaw, gàllankoor biñ ciy faral di am nag, loolu du biir Rufisque kese, booy xool ci biir Sénégal la ak Afrique même. Mooy bëri na ñoo xamante ni tamit daf ci am lu ñuy wax réticence, maanaam nanguwuñu ñàkku bi.
Ndax gëm-gëm, ndax seen gëm-gëm, des croyances culturelles yi.
Voilà, donc loolu nekk na loo xamante ni am na, waaye Yàlla def na tamit ci sunu programme bi nga xamante ni moom laa wax léegi di PEV, am na ci lu ñuy développer lu nekk lu ñuy wax plan de communication boo xamante ni vraiment gis nañ njariñam, ba ñu ci bëri quand même ñu ngi delloo si waat seen xel di ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci wàllu ñàkku.
Yéen fa foofu Tëngéej, fu ngeen toll boo ko doon xayma ci wàllum ñàkk wi jamono ji, comme que nit ñi ñi ngay dem di ñàkku, yéen a ngi leen di sensibiliser ba am loolu, xayma yi fu mu toll foofu ca Tëngéej?
Waaw, jamono yi xayma yi dina xaw a jafe. Naam, dañoo nekk, dafa am organisation syndicale yoo xamante ni dañoo nekk ci li ñuy wax la rétention d'information sanitaire. Mais ñun si suñuy pexe am nañ ay gëstu yoo xamante ni ñu ngi koy def. Naam, mënuñu am ay chiffres exacts, mais mën nañu jàpp ne en tout cas li nga xamante ni moom la ñuy séntu ci couverture vaccinale, muy plus de 90% pour yenn antigènes yi, tey jii jot nañ ko. Donc loolu moom mën nañ ci, parce que am na ay pexe yoo xamante ni ñu ngi koy def ci biir terrain bi, xool ba xam xale yi ñu ngi leen di ñàkku am déet. Donc suñu xel foofu mën naa dal, mais comme on dit rek, il faut pas dormir sur vos lauriers. Toujours est-il que rek dafay am benn marge boo xamante ni dañ koy exploiter pour que nit ñi gën leen ñaax ci vaccination boobu.
Docteur Diabel Dramé, jërëjëf, naan dellusiwaat ak yow. Laata la dañuy ànd ak docteur Ousseynou Badiane. Docteur, sànq yaa ngi leeral ne 7 à 8 milliards maanaam nañuy dugal ci ñàkk yi at mu ne. Ci wàllu woowu, naka la ñu mën a def wala yan pexe la ñu war a mën a tële? Est-ce que Sénégal mën naa yegg ci di defaral boppam ni ñu soxla ci wàllum vaccin, maanaam am souveraineté vaccinale?
Waaw, loolu lu mën a am la, mais nag je pense que il faut que mu nekk li ñuy wax ay initiative communautaire, maanaam Sénégal bañ a demal boppam kese, parce que su demee boppam léegi li muy koy coûter dina cher et puis dina jafe lool. Mais comme ni ñu ko waxee, ñu def ay vaccinopole au niveau de l'Afrique, nga xam ne comme vaccin yi ñu jël yenn, tànn yenn vaccin yi Sénégal a koy defar, yi Afrique du Sud par exemple, yi Rwanda, et ainsi de suite. Comme ça suñu xoolee ñu mutualiser ressources yooyu yëpp, boole ko, nga xam ne marché bi aussi dinañ ko mën a kii approvisionner. Parce que aussi pour que mu rentable, il faut que li ngay produire nga mën ci produire ay quantité yu bari, mais aussi am foo xam ne non seulement di nga mën a jox Sénégal, mais di nga mën a jaay yeneen pays pour que mu économiquement mu mën a rentable. Donc je pense que loolu lu possible la, et puis loolu sax moo waral conférence bi nii, parce que conférence bi du pour Sénégal rek, mais pour africains yëpp, pays africains yëpp la, pour que ñu boole seeni doole, booleeg li nga xam ne moom la leen ñi leen di jàppale, moom la leen di jàppale.
Comme ça ñu mën a def système boo xam ne ci biir Afrique dinañ mën a produire vaccin yi nga xam ne yëpp Afrique yëpp moom la soxla. Comme ça dëkk bu nekk di nga mën a am li nga soxla ci vaccin ci boo xam ne ci Afrique lay jógee, te di nga participer yow sa bopp ci production vaccin yooyu.
Mais est-ce que koppar yi mu laaj ci wàllum finance moyen, est-ce que loolu xam na ne cher na lool? Est-ce que donte dañoo booloo, bu ñu booloo, est-ce que yaakaar nga ne dañ ko mën a am, ndaxte lim koppar yi takko takku lay laaj?
Bon, de façon normalement war nañ ko mën a am, parce que tamit day foog ñu buñ ko defee priorité di mën nañ ko am, parce que tamit comme ni ñu ko waxee, problème de souveraineté la. Parce que aussi li gis nañ li fi amoon bi Covid bi amee par exemple, bi ñàkk yi génnee, dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo doon defar vaccin yi dañ cee toog ñàkk seeni waa dëkk ba pare, ba ñàkk ba doyal, door a mën a sédd ñi si des. Donc yow su fekkee ne yow tamit da ngay toog di xaar ñu lay sédd rek, donc oui, parfois di nga nekk trop en retard, parce que tamit bu fekkee ne feebar bi dañ ko war a faj, war ko prévenir léegi léegi nii, yow nga toog ay 6 mois wala 7 wala 8 mois door a jot ci moyens yooyu, donc ay dégâts yu bari mën na am ci diggante bi. Donc ni ñuy waxee souveraineté alimentaire, maanaam bay dundee, noonu la ñu war a def tamit defar ay ñàkku pour ñàkku.
Mais déjà yaa ngi koy wax, Covid bi nekk na expérience boo xam ne dund nañ ko fi, nit ñi am yu ne jafe-jafe pour am ñàkk. Tey jii nii, est-ce que wàllu woowu yéen a ngi ciy commencé, réew yi ñu ngi commencé pour mutualisation boobu, ku nekk xool liggéey ci, bu ko defee nag jafe-jafe yu ni mel dootuñu ko amati, ba bu ñu dematee ba par exemple beneen mbas bu ñëwee ak lu mu mënti doon, daañu mën a boole ànd xeexu?
Waaw, defe naa si loolu si moo tax initiative Madiba bi, mais bu Institut Pasteur ci wàllu woowu lay bay waaram. Sommet bi aussi ci yoon woowu la nekk. Donc je pense que engagement bi nga xam ne chef d'État yi am nañ ko mën na tax ba ñu jël ci li nga xam ne nii moo fi amul ni ci ressource locale, boole koog li nga xam ne nii partenaires yi moo leen jàppale pour que ñu mën a yeggali sumb boobu nga xam ne sumb.
Jërëjëf docteur Ousseynou Badiane, ñu lay sant di lay gërëm. Mu fàttali ne Yaay coordinateur programme élargi de vaccination PV ca ministère de la Santé.
Jërëjëf.
Docteur Diabel Dramé, ci sa gis-gis, yan stratégie, yan pexe yan mën a tëral ba nga xamante ne daañu yegg ci souveraineté vaccinale?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Waaw, damay rafetlu rek ndaje mi nga xamante ni moom la ñu def jamono yi fële ca France, jëmale ko ci wàllu souveraineté vaccinale au niveau de l'Afrique. Loolu dafay nekk loo xamante ni dañ koy rafetlu. Naam, jamono ji ñun fii ci Sénégal en tout cas jafe na lu ñuy dégg monsieur le président de la République wax ci wàllu wér-gu-yaram depuis bi ñu fi nekkee ba léegi, régime bi. Mais quand même tey suñu xel dal na ci intervention bi nga xamante ni def na ko ce matin, wax njariñ li nga xamante ni santé am na ko ak priorité bi nga xamante ni jox nañ ko. Loolu mën na dalal suñu xel. Waaye dañuy faral di alerter toujours rek ci wàllu lu ñuy wax souveraineté en matière de santé. Loolu dañ koy faral di fàttali toujours, que ça soit ay infrastructure ak offre de service bii nga xamante ni tey jii mooy jëm ci wàllu prévention di ay vaccin. Dañoo wax ne ñun dañ cee war a am maanaam li ñuy wax souveraineté. Ñun ñu toll foo xamante ni am nañ ay ressources yoo xamante ni dinañu may bu ñu soxlaa ay vaccin ñu dem ko mën koo jënd suñu bopp. Parce que comme ni ko docteur Badiane waxee léegi rek, bëri na ci loo xamante ni partenaire ñoo ciy dugal seen loxo, te tey jii bis buñ ci génnee seen loxo, bu boobaa làmbaay ñaaw. Donc il faut que tey jii ñu bàyyi ko xel. Boole ci aussi tamit wax na ko intégrer les plateformes, parce que aussi yor sa xaalis pour nga mën a jënd vaccin. Donc ñoom stratégie yi ñoom xam nañ ko bu baax, xarañ nañ ci, mooy la direction de la prévention pour mën a intégrer les plateformes pour mën a am vaccin. Mais également ñu développer li nga xamante ni moom lañ mëbët depuis quelque temps à travers le projet Madiba avec Institut Pasteur. Defar aujourd'hui, fexe ba teg ay plateformes yu ñu permettre ñun tey jii ñu mën a produire ay vaccins au niveau de l'Afrique. Donc loolu nekk na loo xamante ni lu am njëriñ la. Mais li ñu gën a amal solo mooy tey jii ñu fexe ci suñuy politique publique am la volonté publique ba am ce qu'on appelle la souveraineté au niveau du secteur de la santé.
Sànq yaa ngi wax ne boobu ba léegi njiit yu bees yi gisoo leen ci ñoom pas-pas ci wàllum santé na. Yaa ngi wax ne tey ngay soog a dégg sax président di wax ci wàllum wér-gu-yaram. Est-ce que loolu tiitalu leen wala da ngeen naan c'est normal gannaaw kàddu yi mu yëkkati tey ca Paris?
Waaw, comme li ma wax rek, loolu c'est une réalité ci fait yi, mais comme ni ñu ko xamee mooy mën na dalal suñu xel. Naam, comme je l'ai dit rek.
Pour yéen, lan moo ko waral? Lan moo ko waral?
D'autant plus que ñun ñii di SAMES, organisation syndicale lañ boo xamante ni suñu plateforme revendicative moo ngi ci table président. État bi, en tout cas depuis mois de décembre, commencé woon nañ ay liggéey, mais depuis boobu léegi déjà dégguñu leen ci. Te lépp loo xamante ni xalaat nañ ko, suñu plateforme boobu bokk na ci naka la ñuy def ba tey jii liggéey bi ñoo ngi ci secteur de la santé, ba population bi nga xamante ni ñoom ñoo lañ moom la ñuy administrer vraiment mën a gis seen bopp ci anam yi gën ci wàllu wér-gu-yaram. Donc mais bu tey jii bu waxee loolu ci discours am, en tout cas dina xaw a dalal suñu xel.
Léegi wàllum vaccination, Institut Pasteur Sénégal am na ko, mu nekk béréb bu xarañ boo xamante ne yàgg na. Tey jii nañu mën a def ba nga xamante ne place bi war di ko jox, ba nga xamante ne wàllum vaccination Sénégal dootu ko jooyati, ndax am nañu béréb bu mel ni Institut Pasteur?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, lépp dafay aaju ci volonté politique. C'est-à-dire ñun am nañ ay techniciens yu xarañ. Wa Institut Pasteur, kenn mënatul naatable place bi nga xamante ne am na ko ci wàllu immunisation. Aujourd'hui programme yi may wax léegi mooy programme yi nga xamante ni bokk na ci gën a ñoŋ ci wàllu ministère de la santé, bokk na ci programme élargi de vaccination. Donc li ñuy xaar ci autorité rek mooy ñu am cette volonté politique, génn les moyens ba ñi nga xamante ni ñooy suñuy techniciens, li nga xamante ni moom moo leen war, xam nañ ko ngir ñu mën a développer ces plateformes vaccinales, ñu def ko ngir ñu mën a am yenn souveraineté, ñu aspirer ci souveraineté par rapport au vaccin.
Jërëjëf, jërëjëf docteur Diabel Dramé. Mu fàttali ne yow yaay médecin chef district bu Tëngéej, nekk tam secrétaire général adjoint bu SAMES, di syndicat bu médecin yu Sénégal yi. Ñi lay gërëm bu baax, del tam di gërëmaat docteur Ousseynou Badiane, jiite PV di programme élargi de vaccination ca ministère de la santé. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi. Ñuy gërëm tam Abdoulaye Diop mi mu àndaloon, chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle tàgge yi. Jaajëf caan beeg RFM, ñeen ak jàmm.